Ousmane Sonko day bokk te Ousmane Sonko day doon président wu Sénégal.
Waaw, bu kenn nag ñëw naan leen non yàqu na ba pare ak nangam nangam ak bu leen déglu kenn. Yéen daal nekk leen ci li ngeen war a nekk, affaire bi dina baax.
Kon nag les gars, le combat continue, focus nekk ci.
Nii la demee gars yi, maa ngi leen di bégg bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen wax ngeen abonné, aimé, partagé suñu chaîne bii di Kheury Pro l'officiel. Gars yi, tey fi may fële mooy damay féliciter patriotes yi nga xam ne ñooy participer ci li nga xam ne mooy levée du fonds bi Ousmane Sonko woote pour waajal campagne 2024, incha allahu rabbi. Tarax laxi rakkam rakkami gars yi, layam layami naani fonde palais. Kon waa diaspora bi kontaan ci yéen, levée du fonds yi wax dëgg Yàlla mi ngi baax. Côté yooyu la gars yi, côté yooyu la. Sénégal aussi gis nañ ni jóg nañu. Waa Sénégal nee nañ kenn du leen bàyyi ginnaaw. Kon nag mbir maa ngi noonu, yëf yaa ngi noonu, yëf yi bàyyi Sonko suñu yëf la, ndax dafa am loo xam ni scientifiquement côté yooyu la. Kon nag gars yi, tey waxtaan wi fi may ñëw juste mooy ci Birame Souleye Diop ak Bassirou Diomaye Faye, parce que fan yii ci ginnaaw ñi ngi gis ni gars yi ñi ngi wax ci Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye, ndax lan di taxal wala di lëndëmal xelu sénégalais yi. Dafa am ñoo xamante ni ñi ngi biir Pastef mais bokkuñu Pastef. Gars yi, bu leen fàtte ni ñi gàmm ak ñi raas dem mënuñoo yem. Kon dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi, benn vidéo bu ndaw la rek bu gàtt, ma ñëwaat ci indi ci ay leeral.
Bàyyi di wax ni Birame Souleye dafa am adversité ak Bassirou Diomaye Faye, amul, musul nekk dëgg.
Loolu amul, sénégalais yi ñoo ko déggandoo. Birame Souleye Diop ñëwaat na ci. Kon gars yi, juste ma bëgg ngeen di bàyyi xel ni dafa am ñoo xam ne ñi ngi ci biir yëf yi di woote patriote, di woote ni Pastef la ñu bokk te bokkuñu Pastef. Gars yi, côté boobu foog ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis nga dafa am ay nit ñoo xam ni boo leen xoolee, yéen ñiy seetaan, bu leen dof, bu leen dof, parce que ñiy gàmm ak ñiy ras dem mënuñoo bokk. Yow boo xoolee ci site d'internet ñu yor seeni page yëpp, ñii ay patriotes, yow xam nga leen, man xam naa leen. Kon bu leen fàtte ne ñiy gàmm ak ñiy ras dem mënuñoo bokk te duñu bokk ba ilaa yow mi diini. Am na ñoo xam ni li seen liggéey suba ba ngoon jot mooy maanaam lëndëmal sénégalais yi, di tuur lëndëm maanaam sénégalais yi nga xamante ni ñoo bëgg parti bii di Pastef, bëgg Seydina Ousmane Sonko. Kon ñooñu li seen liggéey ak seen i mëbët mooy toujours rek di jaxase xelu sénégalais yi ba sénégalais yi sikki sàkk ci mbirum Ousmane Sonko, naan ñii de ñu ngi woote ndekete sax jubóowuñu. Yàlla dafa def ni parti bii di Pastef, ñi nga xam ne ñoo ko taxawal muy patriotes yi, waa Pastef, ñëpp xam nañ cadre yi nga xamante ni ñoo nekk biir Pastef, les membres fondateurs de Pastef. Yàlla dafa def ni nag Pastef du ana yow ana man. Yàlla dafa def ni Pastef, ñi nga xam ne ñoo fondé parti bii di Pastef, Yàlla def na ni Pastef dafa wuuteeg parti yu bari fii Sénégal. Nit li tax mu wuuteeg parti yu bari fii Sénégal, dafa am ay nit ñoo xam ni mën naa ni seen ànd moo mag Pastef, seen ànd dafa mag lu bari. Bañ dalee ànd mosuñu woon toog ba xalaat ni tey jii dinañ am parti bu tudd Pastef. Kon ñooñu ban dalee ànd yàgg na, yaakaar naa kon politique boolewu leen muy Pastef, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ànd bu yàgg ba dëgg la. Am na nag ñoo xam ne ci ginnaaw bi la ñu ñëw, mais ñi nga xam ne ñoo seq Pastef ba ñuy ànd Pastef xewul. Kon bu ñu leen nee Birame Souleye Diop ak Bassirou Diomaye Faye dañoo am ay waxi dof la. Gars yi, yeewu leen, yeewu leen. Dafa am ñoo xamante ne ay manipulateur lañ ak ay manipulatrice, man noonu laa koy tuddee. Kon gars yi, foog ngeen yeewu xam ni ñiy gàmm ak ñiy raas dee mënuñoo bokk. Focus ñu gars yi, Ousmane Sonko day talax-laxi rakkam rakkami layam layami ñu naani fonde palais avec Kheury Pro. Gars yi, sans plus tarder damay ñëw ci vidéo bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko, damay ñëw ci vidéo bi nga xamante ne Ousmane Sonko daf ci wax lu am solo, te képp kuy jullit di sénégalais, képp kuy patriote bëgg Ousmane Sonko, képp kuy patriote bëgg parti bii di Pastef, war ngaa mën a bàyyi xel lii.
Ne nag sénégalais yi, gannaaw Yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp. Gannaaw Yàlla, parce que man Yàlla rek laa gëm, moom rek laa wéeru. Nit laa, jaam laa, matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun, waaye Yàlla rek laa gëm. Boolewuma kook lenn, dendalewuma kook lenn. Lu am rek mooma, lu am rek damay dellu ne ko sant naa la, neex na naqari na. Ma ne Sénégal yi, gannaaw Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex, yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp, ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw.
Yéen, mbir mi seen mbir la. Bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg, ma xam ne loolu la Yàlla dogal.
Lii la fi Ousmane Sonko bàyyi woon avant ñu ko teg loxo di ko yóbbu foofee ca ndungu siin. Kon gars yi, képp kuy sénégalais, képp kuy patriote, képp ku bëgg sam réew, képp ku bëgg parti bii di Pastef, képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, war ngaa bàyyi lii xel te focus, bañ a déglu yenn détails yi. Am na détails yoo xamante ne dañuy tardeel, am na ay kàddu yoo xam ne nit ñaa ngi ko yëkkati, dañuy tardeel parce que sont des manipulateurs. Kenn du leen déglu. Ñooñu message yu free la, kenn du leen tontu. Dafa am ay nit ñoo xam ne ay message yu free lañu, kenn du leen tontu. Bañ na ba sénégalais yi nawloowuñu leen, duñ leen déglu. Kon ñooñu ay manipulateurs lañ yoo xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di woote Pastef te bokkuñu Pastef. Kon gars yi, discours Ousmane Sonko bi, képp kuy patriote, képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko, damaa bëgg nga bàyyi xel kàddu yu Ousmane Sonko bàyyi woon fi te ngeen focus, parce que l'avenir est devant nous. Àdduna Yàllaa ko moom. Dama ni am réew bu soppi ko, loxoy ndaw ña génnuñu ca. Am réew bu soppi ko, loxoy mag ñu baax ña génnuñu ca. Am réew bu defaroo ji, loxoy jigéen ñi génnuñu ci. Kon gars yi, ngeen bàyyi xel lii bu baax a baax a baax. Sans plus tarder nag, damay dem VAR, ndax man foo jaar ma tarax laxi rakkam rakkami layam layami. Gars yi, damay dem VAR tey, damay dem VAR, parce que nag gis nañ ni parti bii di Pastef amul benn organisation bu muy def mu jàll. Lépp lu mu def, ñu gàkkal ko wala ñu tilimal ko wala ñu xañ leen ko. Te damay laaj, bu amee ngeen dóor ma ko ci commentaire yi, ban organisation la Pastef masa organisé, soit meeting wala ndaje bu Ousmane Sonko woote rek mu am trouble de l'ordre public wala mu am xeex wala mu am xuloo? Képp ku ko mas a fekke wala nga gis ko, defal ma ko ci commentaire yi, gars yi. Tey nag damay layam layam encore une fois, rakkam rakkam yi, dem seeti Baye Ali Sène borom duma ko def, duma ko def, duma ko def. Voilà, yow doo def dara waaye da ngay dem. Léegi nag gars yi, seetaan leen vidéo bi, parce que moment bi Ousmane Sonko tollu tey, moom tolloon na fa di bëgg réew mi ci sunu maam Ablaye Wade, di def ay manifestation, ñu ko koy xañ. Lu mu bëgg a dugg ñu xañ ko ko, lu mu bëgg a def ñu xañ ko ko. Kon mu ko daan xeex, di ko kaas ak di ko naqarlu. Kon gars yi, dama leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi. Waaw.
Man xaaruma ko woon, tey bett na ma lool. Am na nag ñu bañoon teeru boobu am, mooy waa nguur gi. Dem nañu sax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation si Njaareem. Xam nga loolu lu doy waar a ngi noonu. Ñu ne nag ñoom nañu def ndànk, nañu tey d'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi.
Cey Yàlla.
Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun duñu jàdd yoon, waaye nag loo xam ne tegul si yoon, duñu ko faale, duñu ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp cortège, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñu dox, waaye nag ci fulla ak fayda.
Ay.
Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay.
Noonu la demee nag gars yi, amul sikki, amul sàkka, focus nu gars yi. Kon leen wax ngeen abonné, aimé, partagé ak seen xarit, seen bokk, seen doomu ndey Kheury Pro l'officiel. Gars yi, partagé leen vidéo yi bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que da ciy am solo.